Jërëjëf Alaaji, jërëjëf Baye Assane Mesre. Ñu dem directement kon ci journaliste bi nga xam ne ab français la ci buntu Walfadjri. Keroog ñu bari gis nañ vidéo boobu, waa ji ni réll manifestant bi doon dugg ci oto bi, journaliste bi di kaas pourquoi ngay def lii, te ab français la. Xam naa bu ko journaliste Sénégal defoon moom dootu ko dolli. Waaye ca biir loola nag am na yu bëree bëree bëri yu ci xew gannaaw ba moom ci boppam am na benn site bu ko dalal, tekki na ak wax na lan la doon waxanteeg police bi ñu dellu si waat.
En fait, moi, on était devant le siège de Walf, ce qui est d'ailleurs fort regrettable. Et d'ailleurs, les forces de l'ordre gazaient, ont jeté des gaz lacrymogènes à l'intérieur de l'enceinte du bâtiment de Walf, qui est quand même une atteinte inacceptable à la liberté de la presse. Et donc, il y avait des affrontements, entre guillemets, entre les jeunes et les forces de l'ordre. Et à un moment, les forces de l'ordre ont arrêté un manifestant et l'ont amené jusqu'au fourgon. D'ailleurs, je comprends pas le wolof, hein, mais je vais l'apprendre. Mais le manifestant disait que ben, moi, je rentrais juste et moi, je manifestais même pas. Et un policier a donné un coup de poing en rentrant dans le fourgon à ce jeune homme qui avait absolument rien fait et pas mérité ça. Et donc, je filmais la scène et j'ai dit, mais ça, c'est une violence inacceptable. Et à ce moment-là, il y a le supérieur du policier qui avait violenté le manifestant qui m'a appelé, qui m'a dit de venir. Donc, je suis venu le voir et il m'a dit, faut pas publier ça. En gros, ce que tu viens de filmer. Et je lui ai dit, mais votre collègue, il a frappé un manifestant. Et il me répond, non, il n'a pas frappé. Alors, je lui demande, mais pourquoi vous voulez m'empêcher de publier la vidéo? Et à ce moment-là, il m'a donné une tape sur l'épaule et puis il m'a renvoyé parce que moi, je suis journaliste et bien sûr que je respecte la souveraineté du Sénégal, mais on est avant tout des êtres humains et voir une personne se faire violenter par la police, quoi qu'il ait fait, est pour moi inacceptable. Et donc, je disais simplement aux policiers que
Mi ngi noonu, jërëjëf Assane. Kooku nag ab mbokkum journaliste la mu nekkoon ci buntu Walf, mais daal action boobu ba mu amee ñu bari dañu gis ni mu bougé dem wax ak policier bi, policier bi wax ba xaw koo tàpp tàppal mu dem. Ginnaaw bi nag leeral na lu bare bari ni mu ñaawloo li ñu def manifestant bi ak ni ñu gazé foofu nit ñi. Nan daal la ko policier bi mujj wax nag ne ko nag policier kii bi vidéo bi moom pour nga bañ koo publier. Moom nag gannaaw bi mujj na koo publier. Dafa mel daal Assane, bu ñu seetloo kon gaa ñi xaw na ñàkk a respecté borom der yu ñuul yi fépp, ndax journaliste français yi maanaam cër bi ñu leen jox àgg na ci sax bu ñu ñëwoon ba seen biir di filmer duñu leen wax dara. Lii daf koy wane.
Waaw, am na solo. Ñoom jàng nañu, jàng nañ ñoom takk der yi ni ab tubaab am na droit def liggéeyam, journaliste am na droit ñëw ba ci seen biir film def li mu war a def.
Ab tubaab.
Mais jànguñu fu ab nit ku ñuul comme ñoom sénégalais ñu bokkal ndey ak baay, jànguñu fu ñu ñëwee seen biir di film ak yooyu. Maanaam ñoom dañoo man gan. Sana teranga Sénégal, teranga Sénégal moo tax. Bu fekkee Waaw, teranga Sénégal, bu tubaab bi ñëwee di def li leen neex nga leen di tàpp tàppal ak di leen raay raayal, mais ñun si suñu biir moom du dóorante rek.
Duggaat nga ci teranga Sénégal. Waaw, am na ay journalistes yu ñu jàpp ci manifestation.
Dóor bay bëgg a dee rek, ñun moom dóorante góor ak jigéen a si yem. Waaye daal nañu xam ne ñun ak ñoom dafa am lu ñu wutale. Bu fekkee nag ñun dem nañ ba yaakaar ne ñun ñoo leen taneem xel, wala ñoo leen gën a xam yoon, wala ñoo leen gën a xam lu yaadu, su boobaa nag jot na sëkk ñu toog waxtaanaat ak ñoom, ñoom takk der yi.
Ci naka?
Ndax ñoom dafa am lu ñu ëppalee.
Mooy lan?
Mooy dañoo dem jàng droit, jàng xam-xam doomu aadama, nan nga ko war a mën a waxtaane, nan nga mën a xoolee ba xam kii nangam.
Bu meree noo koy maîtriser.
Waaw, nan nga koy maîtriser, nan nga mën a waxee ak moom, nan nga ko mën a dalale, fan nga ndax war am nga droit dóor ko wala amoo droit dóor ko, soo amee droit dóor ko, fan nga amee droit dóor ko, soo ko amul fan la, lan la, lépp da nga ko war a jàng. Nit ki tey jii war ngaa mën a xool ba xam da ngay gis ko ab manifestant am nit ñi di daw, am ko ni man de du ma daw ndax sama yoon nekku si, defuma dara, di dox di dem, ñu jàpp ko ne ko ci nga yóbbu.
Waaw.
Bu dawee xañ na amut condition bu mu dawee ndax yoonam nekku si woon, ñu jàpp ko dugal ko, kon kenn muccut. Kon nag yow mi nga xamante ni yow jàngi woon nga, xam nga boo nee boo gisee ni da nga xam kii lan moo ko tax a jóg, ndax loolu lépp dañ leen koy jàngal.
Si.
Kii moo def wala defut, ci la wala bokk ci, loolu lépp dañ ko war a xam. Mais dóor beet nañu xam ne yóbbu leen ba tëj leen si seen biir foo xam ne ñoog Yàlla doo nga fa nekk di fa dóor sax jaaduwut, waxuntuma ak dóor si mbedd mi. Lu si waay def si mbedd mi ñëpp nga koy gis.
Waaw.
Te loolu day gàkkal deru réew mi, te loolu dina topp atum président Macky Sall yore réew mi, at ma takk deree doon dóoree journaliste, doon dóoree askan wi, doon nangam doon nangam. Kon nag nañu xool site bu mu am, ñu xool booba ñan lañ fa yebaloon, ñu jéem leen a woo waxtaan ni niin kan moo si def lii. Te ñoom seen biir xam nañ ni lii am.
Dañuy xamante.
Ñoom seen biir it dana war a am chef, am ku leen tane.
Am na ci.
Loolu bu si amoon kay duñ seetaan yenn yi.
Non, mbooloo Moo ki ko doon tàpp tàppal. Kooku moo nekkoon ki leen jiite.
Non, waxuma loolu. Am na xale bu jigéen bu ma gis, am na xale yu góor yu may gis, am na yeneen yu may gis ci pénc mi.
Ah, ñu ñuy dóor.
Waaw, loolu chef bi war naa taxaw ni leen dóor la wuñ kenn, ku ngeen jàpp waxtaan leen ak moom, dugal leen ci oto bi ndànk. Fii doon gis nga kuñ jàpp dugal ci oto bi, bi muy dugg gis nga nañ ko def.
Waaw.
Dañ ko war a jàpp ne ko sëñ bi na nga def, demal dugal ci oto bi, mu dugg toog jàpp boppam, du bañ. Boo àggee nag ba àgg la la sa yoon may nga jàng ko sa diggante ak Yàlla, la nga waatoon nga def ko. Mais lii waatuñu ko, defuñu ko. Bu dee loolu lañ waatoon, loolu lañ def, réew mi metti na trop.
Dëgg la.
Président Macky Sall na taxaw organiser élection yi, keneen ñëw mën a lijjanti lii. Lii moom jaxasoo na ba pare. Jaxasoo na ba pare, kenn mënatu ci
Mi ngi ci yoonu de, nañ ci ñëw léegi. Mi ngi ci yoonu lijjanti ko.
Déedéet, man de ànduma ci.
Àndoo ci mu lijjanti ko te nga ko lijjanti.
Ànduma ci. Lijjanti bi mooy organiser élection yi rek.
D'accord. Alaaji, mu mel ni image bi xaw na viral ci réseaux sociaux yi fépp, muy tubaab bi ni ko waaj doon tàpp tàppalee. Ñu wane feneen fu police di njoqee ab waay. Ñuy wan tubaab bi ñu leen di tàpp tàppal ak yu mel noonu. Waaye li ci doy waar nag mooy li ko waa ji wax, li mu expliqué ne moom la ko police bi wax, su fekkee lu am la, mooy vidéo bi nag bu ko publier.
Waaw, xam nga policier bi bi muy wax loolu, li ci garaaw mooy policier bi bi muy wax loolu am na 30 sénégalais yuy filmer.
Waaw, ci kaw terrasse yi.
Waaw, même boobu amul problème. Mais moom Tubaab bi, bu tubaab bi moo am problème.
Ah, bële. Parce que fa mu jëm.
Waaw, fa mu jëm.
Ah ok.
Problème amul ci ñii di filmer nii.
Bii fële la jëm.
Waaw, mais bu tubaab bi moom mooy problème am ci moom.
Ok.
Moo tax mu woo ko ne ko bul ko publier. Léegi nag boo seetee, xam nga, un étranger parmi les siens la, xam ma noonu la ko Sidy Lamine tuddee woon. Maanaam ñun dañoo nekk ci suñu biir réew mi ba pare, tubaab yi ëpp ñu fi sañ-sañ. Xam nga loolu mooy li garaaw. Xam nga tey yow mënoo dem France ëpp leen sañ-sañ.
Déedéet.
Ëpp tubaab ba sañ-sañ ca réew ma. Mais ñun tubaab bee ñu ëpp sañ-sañ ci suñu biir réew. Suñuy takk der di wane loolu. Suñu journaliste yi, li Assane wax moo ci nekk, nawloo wuñ leen, respecté wuñ leen.
Dëgg la, am na ñu ci jàpp.
Te dañ leen war a nawloo, dañ leen war a respecté. Defuñu lu dul seen métier comme ni ko tubaab bi di defee. Dañ koo jàng ñëw di def seen métier comme ni force de l'ordre bi di defee métier am, ñoom noonu la ñuy defee seen métier. Ñu war leen sax di aar.
Waaw.
Ñoom force de l'ordre yi war a aar journaliste yi ngir ñu mën a def li nga xam ni mooy seen liggéey.
Si.
Loolu ci professionnalisme peut-être nag bu fekkee ne da nga bëgg a def leneen lu wuute ak li yoon wax, moo waral ngay bëgg di làqatu. Parce que am na lu bari loo xamante bi gis nañ ko, loo xamante ni bii kenn jàngalu leen ko, te it kenn santu leen ko.
Déedéet.
Nañ def ndaw soosu di ko dóor, loolu amul kenn koo xam ne sant nañ la ko.
Vraiment.
Te yooyu yëpp mooy dérive yi nga xamante ni bii tey ëllëg si biir yeneen dana la dal. Gis nga son bu am na nit ñoo xam ne kenn du leen dóor. Waaw, dafa am de. Am na nit ñoo xam ne kenn du leen dóor. Léeg-léeg nga jékki-jékki dégg ab force de l'ordre am lu ko dal, dafa am lu mu def lu mu war a def.
Ah oui.
Am na nit ñoo xam ne kenn du leen dóor. Ñi ngi ci ay risques.
Mbaadu kon ci métier mu danger la ñu ne.
Métier mu dangereux lañ ne. Gis nga ku ci nekk nga am benn pouvoir bi di ko wane, di ko jaay, léegi tey nga gis ko. Il faut ñu moytu nit ñi.
Dëgg la.
Parce que nit ñi yemuñu.
Ok.
Nit ñi yemuñu de.
Si.
Di jëfee ay ordre nag, te am na loo xam ne kenn ordre la bu ko tabaase leen nit ñi. Xoolal, am na benn booy boo xam ne yaa moo ko, mais ñi ngi koy dóor ay kii waajaa ngi jël kii wu fetal bi di ko dóor.
Rukki fital.
Loolu rafet na.
Dañoo soobante.
Dafa am yoo xam ne rafetul.
Kooku moom mën na faa jóge, dootul am digg.
Am na yoo xamante ne bi rafetul.
Vraiment.
Bu manifestation amee da ngay gis day mel ni bon maanaam ay force de l'ordre lañ.
Waaw.
Force de l'ordre warta def lu weesu ordre boobu, maanaam fexe ba yëf yi ne xoolal li xew Walfadjri, loo xam ne daanaka jeex na, ñu sànni lacrymogène.
Ordonné daal. Handicapé. Ak
Jeexul na ba pare.
waaw, parce que dernier discours ci lañ nekk.
Cheikh def na discours am, kii def na discours am, pare nañ, dañuy wàcc dem seen yoon. Bu ñu wàccee booy dañuy dem seen yoon.
Billaay.
Pare na saa yi yenn yi doo xam.
Non, ñoom bu ñu ñëwul woon, Alaaji, sax xam ne mbooloo mi du toll nii. Bu ñu ñëwul woon, mbooloo mi du toll ni mu tolloon.
Non, non, waaw. Waaw, mais c'est parce que seen présence mooy excité booy yi. Parce que seen présence boobu rek day tax day jox booy yi envie ñu yëngatu.
D'accord. Mi ngi mel ne président ñu ngi may fàttali handicapé bi nekk Ziguinchor.
Comprendre? Waaw, xoolal loolu.
Imaginer handicapé boobu li ñu ko def, maanaam xëcc ko, xëcc puusam bi, est-ce que damul sax?
Dafa am yoo xamante ni bi waaw, xam nga am na yoo xam ne bi kenn xamatul lii loolu lan la.
Handicapé.
Kii def loolu ban genre nit la? Est-ce que kooku mérité na sol sunu tenue?
Vraiment.
Parce que tey tenue bi boo ko solee dañ lay respecté ndax tenue bi. C'est parce que dafa am lu mu représenté. Mais am na melokaan yoo xam ne boo ko ci defee waroo, mais yayoo ko. Yayoo ñu la koy solal.
Si.
Te loolu nag wax dëgg fa Yàlla gars yi war nañ ci xool bu baax a baax. Comprendre nga? Parce que am na ñoo xamante ni bii tey war nañ leen a xàmme, xam ni ñii wax dëgg fa Yàlla dañoo juux ci métier mi waaye bokkuñu ci.
Dëgg-dëgg.
Parce que pareen saa yi nga gis ci seen biir ñu professionnel ñoo xamante ni bii am na yoo xam ne duñ ko def.
Parce que yow bi nga ma envoyé woon sax, am na koo xam ne mi ngi jóge fële ñëw na, mais boo gisee moom moo xàll gaay, parce que nit ñi bari nañ mais yemuñu.
Ok.
Il faut ñenn ñi di jéem a kii buñ waaw buñ la jox ne la am nga sañ-sañ ci lii rek nga ne ana waa naa
Am na ñu ànd ak sago, am na ñu am sago lool.
Te itam te itam geste bi am fii, man keroog li ma gisoon, maanaam bi ñu mayee policiers yi ndox, ma jox leen ay gurtu glacé, bi ñu naanee ba pare ak bi ñuy gazé ñi, matul 2 minutes.
dóore, naa def lii, naa def lii. Waaw, may la ndox.
Fii la booy yi génn, ay jigéen, xam naa ci restaurant ba xaw ma, ñëw jox leen ay gurtu yu mel nii ak yeneen ñuy naan. Mais ñi wër
Ñooñoo
Ñooñu
ñëpp, waa ji wër
leen jox
maroon ñooñu
ñëpp jox leen.
force.
kay ñooñu tooñ, ñoom ko defuñu dara sàmm.
Ah, wër leen jox leen ndox ñu naan ba pare. Gis nga bi ñu naanee ba pare ak bi ñuy tiire benn la ñu toll.
Ñooñoo waral affaire yi nag. Ñooñoo waral affaire yi. Ñooñoo leen jox ndox ni ne aco.
Non, mais loolu teraanga la.
Bañ maree defuñu woon dara.
Yaa wax le teraanga Sénégal.
Bañ maree daal defuñu dara, ñu ngi toog jàpp seen xamoon nañ ni mar bii ñibi
Yow la fi amoon ci koor gi lu booy waxoon, nee na ko ba dañuy échauffé wu, dañuy may ñii ñu ndox naan ndox, te ñii ñu may ndox ñooñu lañ war a xeexal.
Café waaw, day booy daje boo waa gars yi ñi ñu war a xeexal, ñoom la ñuy may café nii quoi.
kafe te koor ga.
Buñ jaaree café ba ndogu ba pare, après ñu raak.
Waaw, mais buñ paree
Booy
respect, ñu ngi leen di jox respect bu baax a baax vraiment. Ay nit yu professionnel ñi ngi ci ak nit yu baax.
wallaay am na.
Wax naa la, man ak Assane mii dem nañ ci Touba, benn waaye yor motaaram di ñu dàq, ñu yaakaar lu ne la ñuy doyee ak dañoo def infraction ci tali bi. Mais bi ñu jotee, xam lu mu wax? Seen liggéey rafet na.
Waaw, ndeysaan.
Te ab gendarme la.
Ma ay nit ñu baax, man li ma si yar si ay xarit kenn mun laa nu mu toll.
Touba am na ay nit yu baax, ay nit yu responsable.
Waaw.
Sama téléphone bii daanaka li si yor ëpp na fanweeri nit.
Waaw, mais nag nañu xool seen biir daal ak
Te ñëpp dañ lay conseillé di waxtaan ak yow waxtaanu nit. Man loola ma jaaxal.
waaw waxtaan.
Waxtaanu nit. Man ñi ma si am ñëpp wër na waxtaanu nit ak constitution bi lii la la may, lii dara nekku ci, lii mën nga ko wax, lii nangam.
Te buñ jëfee. Waaw.
Te buñ nekkee si mbedd bi dama naan ñii man maa leen gën a doon professionnel. Ñenn ñi. Ah, il faut ñu xoolaat ko de. Te président Macky Sall danaan santu leen ko de, comme ni mu def Walf di lay def, day jéggi saako yi de.
Ah, ne sant leen.
Santuma leen ko, yëguma ko woon. Loolu lay wax de. Gis nga ni mu jéggee saako yi si Walf bi, ñëpp ngi naan ah président ndeke yëgu ko woon.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Te président chaque jour fajar bu jullee ba pare, bu ne bu dee dina julli, mi ngi seetaan te mi ngi seetaan kii bi. Léegi man ngaa biddanti léeg-léeg, du julli far force nga koy def bët bu set di, léeg-léeg nga biddanti di.
Waa génn foofu.
Bu noppee day seetaan di xew si réew mi. Président Macky Sall journal yëpp lay liir.
Waa dañ dem. Waaw, baax na Mesere, jërëjëf, ay ndaanaan la kullu fadri.
Ndaanaan la de. Waaw. Lu tax ma ne bu dee bu fekkee dina julli nga may xoolaat.
Waaw, jërëjëf Mesere, jërëjëf, jërëjëf. Idriss Seck nee na woon day julli.